Mbokku internet yi, mbokku Élevage TV, tey ñu ngi ci Reptel cinquième édition, ñëw bergerie Darou Salam, fekk fi champion bu mag buñ naan ñaa ki nga xamante ni ñu nag ñoom miinante nañu. Franchement, buñ nee bergerie Darou Salam ne Élevage TV, ñaa ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw Moussa, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu mbokk éleveurs yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, waaw.
Waa ñaa, fi ñu ubbee mooy bi nga duggee tey jii nii, gis lii tey waa Tivaouane def, ñaa lan la yëg?
Non, kontaan rek, kontaan rek. Tivaouane moom, wax dëgg Yàlla moom, foire bi neex na, xar yi baax nañ, lépp lépp neex na, incha Allah.
Waaw, macha Allah. Ñaa, bi mooy sa ñaata édition nga ñëw exposé foire?
Non, bii mooy sama troisième fois may exposé foire. Ñëkk naa ñëw première foire exposé, dem naa Fila Dakar ak tey. Tey mooy sama troisième exposition.
Waaw, macha Allah. Ñaa nag, xam naa ne dañuy dugg directement rek ci exposition bi. Xam naa ne dañuy dugg directement ci exposition bi. Ñaar, dañoo ñëw fekk nga exposé benn mâle ak ñaari agnelle ak benn femelle. Ñaar, lu waral sélection boobu?
Waaw, non, sélection bi mooy mâle boo ko yoree da ngaa war a indi ay produit am, parce que mâle bi ku nekk mi ngi laaj ay produit am. Ah, produit fi ñu toll nii yii dañ leen a téye woon pour base de femelle, parce que ñoo waroon a remplacer seen yaay yi, mais xam naa ne ku nekk ñi ngi koy laaj ak di ci fay prix yoo xam ne tey buñ ko waxoon sax da nga naan lii c'est pas la peine, li mënta nekk.
Waaw, macha Allah. Champion ñaar, da ngeen di champion bu mag. Boo ñu doon présenté champion bi tey, lan nga ñuy wax?
Waaw, non, kii mooy Daaru Salaam. Mi ngi duggee 26 mois la duggee. Ñi mu doon concoural ñëpp ñoo ko mag, ñi mu doon concoural ñoo ko mag. Moo jëloon troisième espoir Thiès, ñëwaat fii dugg pour seetaan pour concours ak ay magam.
Ñaa, pédigré Daaru Salaam, ñun ñoo ko sekk?
Daaru Salaam boo doomu Maxa la, Maxa mu barak Kutaay, Kutaay Maktum. Boo xoolee ci côté yaayam, doomu Orix la. Orix bi après booy séeréer, surtout booy séeréer la ci côté boobu quoi, di sët ci Maktum tamit benn côté bi.
Waaw, macha Allah. Ñaa, ci sa biir wax léegi dañu dégg ngeen da nga ñëw ànd ak Daaru Salaam ak ay doomam, di dégg ay prix doy waar. Ñaa, tey jii nii côté boobu mën nañu bëgg nañ ci yaatal lu bari. Ñaata lay gars yi di dégg ci xar yi?
Non Moussa, kii su ma la waxoon prix yi ñu ciy fay da nga naan déedéet. Kii dama kii rek, añel bii ngay seen nii rek, bi mu juddoo ba am un mois du yow ñëw nga fa. Am na sama benn gaayan bu ma topp bu nekk France ak ñeneen ak ñeneen. Démb ku fi ñëw moom ñoom ngay coow. Waaw, maa ngi ciy dégg prix yoo xamante ne moom macha Allah, macha Allah.
Waaw, macha Allah, yaa ngi ciy dégg prix yoo xamante ni macha Allah, macha Allah. Ñaa, ñu bari dañoo gëmuñu élevage bi ñu ngi ciy fay ay millions. Yow éleveur nga te yàgg nga ci milieu bi, ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, ñooñu li ma leen di wax mooy dañoo xamul rek. Man de wax dëgg Yàlla musuma jaay xaru million. Ci Daaru Salaam mii laa déggee ay millions. Wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee dugg sama gétt, commencé def ay série, benn changé na samay xar, ñaar ci laa commencé dégg ay millions ci prix xar.
Waaw, macha Allah, champion ñaa, loolu leer na. Mbokk internet yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, xar yi actuellement nii boo ñëwee fii rek xam ni fii ñu exposé xar rek dépassé na ay millions. Kon xar yi jar nañu loolu. Ñaa, dañu gis tey ñun Daaru Salaam ànd ak ñaari femelle, ñi ñooy ñan?
Waaw, femelle bii mu àndal, ñaar ñii ñëpp ay doomu rëg-rëg lañ, mais seen yaay yi ay doomu maxa lañ. Seen yaay yi ay doomu maxa lañ. Ma jël ko tegaat leen ci, ma jël ko teg ko ci rëg-rëg mu jur leen. Waaw, ma jël Daaru Salaam tegaat ko ci ñoom mu génne lii.
Waaw, macha Allah, ñoom ñaar ñëpp ay doomu rëg la lañ, nga jël leen teg ko ci.
Ma jël leen teg ko ci Daaru Salaam.
Daaru Salaam ñu jur lii.
Ñu jur lii, waaw.
Waaw, macha Allah, champion ñaa, tey doomu Daaru Salaam bi tey jii lan nga ñu mën a wax ci moom?
Kii li ma leen mën a wax ci moom bari na. Kii li ma leen mën a wax ci moom bari na. Kii bi mu juddoo bëggul wurus laa ko tuddee woon, ndax xaalis bi ci gars yi doon fay. Waaw, mais li ma la mën a wax ci moom, ci xar bu may am yaakaar la, xar bu ma am yaakaar la ci sama élevage, parce que boo ko xoolee tey at weer yi mu am bariwul, ba pare macération yi mu génnee ak beauté bi, macha Allah, moo tax.
Waaw, macha Allah. Ñaa, dañuy dem ci beneen doomu Daaru Salaam bi rek nga mun ñoo wax ci moom dara.
Waa, kii tamit noonu, la même chose que noonu. Ba pare tamit ñii seen i mag ñi ngi fa, ba pare yii seen i mag ñi ngi fa. Déggoo ma ne la Moussa, Daaru Salaam mi damaa siggil sagal ma, parce que fi mu ma fekk ak fi mu ma yóbbu. Déggoo man la musuma dégg ci xar million, moom moo tax ma dégg ay million, moo tax ma dégg ci ay millions. Kii loo boo ko joxee përëm mu def ko or la papaam daan def, mi ngi def lu ko raw. Moom moo lay fekk ci zéro yóbbu la ci 100, Daaru Salaam mii.
Waaw, macha Allah, Daaru Salaam da lay fekk ci zéro yóbbu la ci yóbbu la 100. Jaajëf Daaru Salaam. Mais est-ce que Daaru Salaam démb dugg na concours wala?
Waaw, Daaru Salaam dugg na concours démb, dugg na concours quoi, mais concours bi ni mu demee tamit neexuma, parce que dañoo war a yemale éleveurs yëpp, même pied d'égalité, ñu yemale leen. Kii jënd benn saaku ngooñ ak kii jënd ñetti saaku ngooñ ak kii jënd ñeenti saaku ngooñ, ñoom ñëpp ay éleveurs lañ. Mais ngay may opportunité ñii, Di ko xañ privilégié ñii, di ko xañ ñii, loolu rafetul. Éleveurs yi dañ leen yemale ñoom ñëpp, même pied d'égalité.
Waaw, macha Allah, champion Niang, dafa mel ni cri du cœur ngay waxee. Lan moo xew ba nga naan del yemale éleveurs yi?
Parce que tey da ngay ñëw indi sa xar, ñu ne xar bu ne dafa war a ànd ak kenn nit. Nga am gis ñoo xamante ne dañuy ñëw, ki téye xar bi taxaw, keneen taxaw, ñu assister leen, ñu natt seen xar. Buñ lay gis ak sa mbubu oyof, xeeb la, mais waruñoo xeeb. Loolu mooy indi problème yi ci élevage bi, xeebaate ak di favoriser ñenn ñi. Loolu la ñu war a bàyyi, yemale xar yëpp, même pied d'égalité. Jongante la, ku nekk li nga am ñu jox la ko, nga jël li nga moom dem.
Kon buñ la déggee ci sa biir wax, dafa mel ni démb te assisté woo sa xar.
Non, man sama xar assisté wu ma ko. Damaa agsi, ñu ne ma da ngay génn wala booy bi génn, te am na xar yoo xamante ne ñu ngi fa, am jeneen ñu leen assisté, mais kii ku ko dóor di nga ko aal yat bi ndax xale la.
Waaw, macha Allah, ki ko dóor di nga ko aal yat bi. Foofu la ñuy jaaree rek waxtaan tuuti ci gestion bergerie bi.
Waaw, non, gestion bergerie bi moom mooy bergerie bi passion moo ñu ci dugal. Passion mooy lan? Bëgg-bëgg bi, mais wutuñ ci xaalis, ndax ku yor ay xar di leen dundal durant 4 ans te jaayoo ci benn pour am ci base de femelle bi, kon passion moo la ci dugal, mais du xaalis.
Ñaa, boo ñu mënoon a fàttali rek adresse su bergerie bi pour ñu la bëgg a seet si.
Waaw, bergerie bi mi ngi tudd bergerie Touba Darou Salaam, mi ngi nekk Cité Senghor ci pont bi, en face hôpital Baobab bi, fa la nekk, en face ci hôpital Baobab bi.
Ñaa, foire yomb na wala metti na?
Non, foire moom déggoo ma ne la xar yi moom dara foire dara yóbbu ci, mais passion bi ngay jiital, parce que xar yi moom bu la ci xaalis dugalee doo ci am dara. Te passion bi mooy bëgg-bëgg bi, moom ngay jiital ba pare. Te tamit dafa am lu ma la waxoon Moussa, dama ne la woon mâle concours production, loolu laa la waxoon sama kër. Te wane na ko muy mâle bi. Doomi leer na naññ li mu def. Indi na ko, mu indi ay macération yoo xam ne ay macération yu terrible la def. Malgré natt bi ñu ko natt baaxul, man dama koy contesté ba pare, dama koy contesté, mais ku ne ku gis xar bi xam ne xar bi xaru concours la plus ba pare plus production.
Mais ñaa, nga ni natt bi ñu ko natt baaxul, te ñun gis nañu Daaru Salaam mi génn mensuration yi terrible, ah, te xale la. Te boo ñu mënoon ñëwaatal ci mensuration yi.
Mais mensuration yi mi ngi génne 1 mètre 12 la génne, mais xar bi 1 mètre 10 la defoon Espoir Thiès. Espoir booba léegi am na un an. Am ay xar yoo xamante ne natt nañ leen tey ñu def 1 mètre 12 Touba, diggante Touba ak léegi 2 mois ñu nattalaat leen, jokkalaat leen ci 2 centimètres. Loolu du yoon, jaaduwul. Loolu du yoon. Nañ yemale xar yëpp, même pied d'égalité, yemale propriétaire yëpp, parce que ku nekk ngooñ ngay joxe ak dugub ak aliment. Loolu moo yàq élevage bi. Groupe yeeg groupe WhatsApp yeeg ñëpp moom la ñuy kaas.
Ah, ñaa am na lu mu wax. Ah, kon am na lu mu wax waa Tivaouane, am na lu mu wax organisateur yi. Kon gars yi, ñaawa ngi noonu di wax ak yéen. Lii nag nañ ci tirer leçon, parce que lii neexul, wax dëgg Yàlla neexul ci xol. Xar bi nga xamante ni natt nañ ko 2 ans ci ginnaaw, mu génne 110, ñu natt ko après mu génne 112. Loolu nag peut-être man sama xam-xam màcc ci, mais expert nañ ci wax. Ñaa, kaddu gu mujj.
Kaddu gu mujj gi mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne nag li may waxee nii mooy sama xol neexul, parce que xar bi dañ ko koo def deux fois. Def nañ ko ko Thiès, defaat nañ ko ko fii Thiès. Dugg na, ñu ne machine bi baaxul, machine bi daraay. Ay xar yoo xam ne gañe nañ ko fi te moo leen mën fop. Bañ ma gañee foofu, damaa dëggal sama bopp ne leen joxaat naa leen rendez-vous fu ñu daje ñu natt leen. Natt ma ba léegi nattaatuñ leen. Fii ma ñëw amul sama benn moroom ma fi maasel, samay mag laa fi fekk. Mais nañ teg affaire yi ci yoon, di natt xar yi ci yoon, ku nekk li nga moom ñu jox la ko. Loolu mooy doxal élevage bi. Mais du élevage da ngay faral kii, bàyyi kii, kii am na xaalis naa ko jàpp, naa bàyyi kii. Ñoom ñun ñëpp ñoo yem même pied d'égalité. Ku ne ngooñ ngay joxe ak aliment ak garab moom ngay joxe, li kee di joxe moom la ñëpp di joxe. Nañu yemale xar yëpp, yemale propriétaires yi, yemale ñëpp. Loolu laa am lu may tëjee.
Rendez-vous bi fan la?
Rendez-vous bi nag maa ngi leen di jox rendez-vous Thiès, incha Allahu rabbi, balaa may génnaat, incha Allahu rabbi, Thiès ci kàttanu Yàlla.
Waaw, macha Allah, mbokk internet yi, ñu ñëwal nañ leen Touba Darou Salaam, di bergerie boo xamante ni comme ni ma leen ko waxee, Élevage TV ñu min la. Suñu frère ñaane fa liggéey ba xar yaa ñi xar yu rafet yi, di leen jox dig daje. Di ñu wax nag te di ñu nuyu waa diaspora bi, ñoom ñi nga xamante ni ak suñu mbokk internet yoo xamante ni boobu ba léegi bu ñu jàppee bawuñu. Di nuyu suma grand yoro, di nuyu ñu mel ni ñoom ñu nekk Europe, di nuyu suñu grand Josi jantal booy, di nuyu ñëpp. Ah, di leen wax gars yi, saa bu baaxee rek Élevage TV moo connecté wu. Fii la lépp di leeree, lépp li nga xamante ne luy élevage, incha Allah fas nañ leen ko digtal ak foo munti nekk ci Sénégal ak foo munti nekk ci àdduna. Élevage TV ñi ngi ñëw dal seen kaw. Gars yi, ci kanam.